Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, jërë ngeen jëf mbokki àddina. Ñëwaat nañ nag ci gétt gi nga xamante ni moom la Abdou Aziz Aly Ndiaye, taalibe Serigne Abdou Aziz Al Amin boobu, def fii ci dëkkub Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi. Mbokk yi nag, xam naa ñu bari dinañ wax lan moo waral ñuy génne li nga xamante ni mooy jëf curé ji Abdou Aziz Aly Ndiaye jëf. Waaye nag dëkk bi nga xamante ni mooy dëkkub Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, bi fi Seydil Hadji Malick di ñëw, juróomi quartier rek la fi fekk, mooy Kuli Ngijaan, Jaalo Ngijaan, Konjàkk, Fooñi Ndut. Tabaarakallahu, ci barke bu Seex Seydil Hadji Malick ñaanoon sunu borom ba Yàlla barkeel ko, moo waral tey tabaarakallahu boo ñëwee fekk na Tiwaawan am na lu mat 98 quartier. Mbokk yi nag, mu ngi noonu, Abdou Aziz Aly Ndiaye tabaarakallahu def jëf juré ji ngir lan? Sagale ko Seex Seydil Hadji Malick Sy, sagale ko njabootu Seex Seydil Hadji Malick Sy, wane ni Seydil Hadji Malick am na jàmbaar ju ne. Tabaarakallahu, mu ngi noonu nag di ko jëf te du booleeg ànd ak wax, te du ànd ak beew, te du ànd ak tiitaru, te du ànd ak fooy. Ngir lan? Wane ni Seydil Hadji Malick Sy ñaan ga mu ñaanoon sunu borom, Yàlla nangu na ko. Tabaarakallahu, di xale liggéey sa alal, dajale ko ba mu toll nii, bu gàmm jotee nga dem ba Daara Jolof jënd fa sa nag yu mag ci xaalis bu weex tal, ñëw séddale ko jaami Yàlla yi, séddale ko taalibe Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif yi, séddale ko ñi nga xamante ni tabarakallahu ñooy taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Loolu kat jar na nit ñi di ko waxtaane ngir ñeneen ñi jéem cee def ni moom. Tabarakallahu, lii nag li ci Seydil Hadji Malick am ëpp nañ 20, ëpp nañ million. Kenn ku ci ne ak façon ba nga koy defee, waaye ñun nag ñoo taamu ci ñëw fii ci Abdou Aziz Aly Ndiaye, tabarakallahu, wane jëf jure ji mu def. Kër gu mel noonu ku ko tabax ci Tiwaawan, te boo fi fanaan ci at mi du mat 10 yoon, boo fi ñëw weekend ba weekend nga fi ñëw, te léeg-léeg nga tëbal ñetti weekend doo fi ñëw, c'est parce que xam nga ni ki nga koy jëfal teraanga rek nga séq moom. Xool leen nag yi Abdou Aziz Aly Ndiaye jënd, tabarakallahu, xeeb nag troupeau ya mu jëndoon, mu dolli ci nag tànn ay nag yu mag a mag a mag, ngir lan? Wane ni Seex Seydil Hadji Malick Sy lu ko waay defar rek jar na ko. Waaye tabaarakallahu nag, damay wax barki démb di waxtaan ak benn doomu Abdou Aziz Aly Ndiaye bu ñuy wax Serigne Babacar Sy, di xale bu ndaw. Ñu waxtaan, mu ni ma lii kat sama maam Alima jigéen moo ko doon def màgget, sama maam Baye Ala Ndiaye di ko def màgget, sama baay gi nii di ko def, bis bu Yàlla defee ba mu màgget. Ma ne ko waaw, mu ni ma sama ay mag, ay ñoom Mouhamad, ay ñoom Baye Ndiaye def ko ba màgget. Ñu ne ko waaw, mu ni ma man mag ilimaan sama seex, maa ngi ñaan sunu borom mu dimbali ñu ñu koy def. Tabaarakallahu, Yàlla na ko Yàlla defal ci barki Alquranul Karim. Ndax kat góor gi Alxaaji Mansour Mbay daf maa wax ni ma àddina kenn dong la nit bëgg mu gën ko, mooy sa doom. Waaye tabaarakallahu, ñaan googu nag ñaan la goo xamante ni Seydi Aboubacar Sy moo ko ñaanaloon góor gi Alima jigéen, ndax moo ni woon bu ko kenn waxati Alima jigéen, nan koy wax Alima góor. Tabaarakallahu, ñaanal ko ni ko lii dina sax, dina yàgg. Tabaarakallahu, moo tax muy continuer ba egsi ci sët bi. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Loolu de laa bëgg a tërbi ci kër Seydil Hadji Malick. Jàmbaari Seydil Hadji Malick ju ma gis, dinaa ko wan waa addina, dinaa ko wan waa Sénégal. Tabaarakallahu, te loolu nag waxoon naa ko Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, mu ñaanal ma ci boole ma ak Abdou Aziz Aly Ndiaye, mu jox ma oto. Tabaarakallahu, moo tax fu ma dégg ji fi Seydil Hadji Malick juree naa dem wane ko. Mbokk yi, lii la Abdou Aziz Aly Ndiaye def ci gàmmu 2022 bi. La Abdou Aziz Aly Ndiaye waxoon ni ren gàmmu multiplié par 3 la, Abdou Aziz wane na ko, ndax 2020, 2021 ak 2023 la Abdou Aziz Aly Ndiaye wane nag, di wane ni gàmmu Seydi Hadji Malick gi kat gàmmu la goo xam ñun ñëpp ñoo ko. Abdou Aziz Aly Ndiaye daal, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga am 100 at. Jërë ngeen.